Sénégal dañoo indi lu bees tàkk ngir bégal leen. Waaye seetaan leen, seetaan leen, xol yi feex. Waa Sénégal dañoo indi lu bees tàkk ngir bégal leen. Waaye seetaan leen, seetaan leen, seen xol yi feex. At bu bees lu nekk la cay xew. Kooru ren gi daal na wute naag kat kooru daaw jéeg. Hey, kooru ren gi daal na wute naag kooru daaw jéeg. Yey, kooru ren gi daal na wute naag kooru daaw jéeg.
Cum def waay, waaw góor, nii la ma da ngay xëy dem doo defar kër gi nii.
Waaw non, dama doon yëkkatiwaat garab bi.
Waaw cum, maa kontaan ci yow.
Saxalaat naa la fi naanaa, saa yoo soxlaa naanaa rek mun nga ñëw fii.
Wax nga dëgg, man damay bëgg naa, dama bëgg ataaya.
Waaw.
Ah waaw, yow ay war nga.
Waaw, tey damaa war tons.
Ah, da ngaa war.
Waaw.
Kon tey yaa nar a ndogu, ndogu lu am doole, ndogu lu ponkal.
Waaw.
Ah waaw waaw, da nga war kay, da ngay ndogu.
Ah, damay ndogu moom tons.
Ah.
Loolu moom jarul wax moom.
Waaw, kon kay jeex na.
Waaw.
Ma ni démb ci ngoon maa la bëgg a andil yàpp pour ngeen xëddee ko, waaye ab bambara moom ko xañ.
La lan?
Ah, bambara bi fi ñuy taxaw di jënd yàpp, ah, fii si marché Fatou Doumbouya bi, ma nga taxaw bi a ñama ñoxo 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 xaca coxo a ñoxo ñoxo caca a ñaxa ñoxo coxo a coxo bi mu ne ko ne xaax ni ko tëf bi paa bi romb nag mu dal ci ndelu paa bi. Foo toll dégg ndel bi naan tefeet rotatatatat tar dal bi tasaaru.
Waaw, mais tons, xanaa loolu ay ñaan la woon.
Waaw waaw, voilà, ma sama dégg nga sama énergie bi ma dégagé di la wax pour nga war nga lekk yàpp, nga naan ma ay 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 ay. ay kilo.
Waaw, mais tons, Man dama lay laaj rek ay merci si mere bàyyi ko quoi, baax na.
Waaw, yow noqul fële waa yow li war tax ñu lay ñuus rek. Waaw, man moom mbaa ki dégguma sax. Ah, dama ni ci suuf bi dafa dal si ndelu paa bi de, ma ne tefet dal si ndelu paa bi de. Waaw, voilà. Waaw, moom dañ la faa la ni jéem ko yëg yow. Waaw, ay si sa jàmm, sa jàmm, sa xol.
Ki lu ma def nii?
Lan la ah?
Eh, bu ma laalaat de.
Waaye fii nga naan ay bu ma laal.
Lii la
Yow xanaa mbër waxu la fii ko fi dugg moom da lay léemu.
Léemu ba ci ay raay.
Ah, lan la moo si nekk?
Xanaa xamoo ne man jabaru jàmbur la.
Waaye lu sama si jabaru jàmbur. Ay, doo ma dimbali nga naan ma nii yéen ba jigéen du fàq seen kër yi, ñëw kër jàmbur yi tëdd fi ñu leen di léemu, nga naan na ngeen fi am.
Ñàkk fayda paa kooba yi.
Waaye paa kooba moo tay, maa tay nekk paa kooba ak ko fayda ba bëgg a dee. Yow yaakaar ba kenn du la léemu.
Bu ma laalaat.
Sir sa jaa mar sa jaa mati mati xoore xaa.
Mais
Voilà, sa yëre yu bari.
Waaw tons, yow lan ngay def fii?
Ah.
Eh, ñu koy lan la moo xew?
Paa bu ñàkk fayda bi naan daf may léemu di ma raay.
Eh, fii ku fi ñëw la léemu yow, xanaa yow waxu ko yow.
Waaw, mais tons, yow xanaa ngaa dof.
Ah, ci lan?
Yow jabaru jàmbur ñëw tëdd fii di dalu, nga ñëw fii naan da Ah, kon noonu la demee.
Ah, waaw, lu sama yoon si jabaru jàmbur? Waaw.
Xamoo ko sama umpaañ.
Waaye yow bu tas sama kër waay.
Waaw, jabaru jàmbur nga ñëw tëdd, tons, yow xanaa ngaa dof. Waaw, jugal nga génn néeg bi. Wër. Con quoi. Fils. Maa ngi jégalu de, xam nga rek sama tons la quoi, comprendre quoi, yaa am gën a xam. Ok, ñoo fa. Tons, rus naa la trop. Gis nga bu ma la rusumoon li nga def tey, kenn du tee mokk sama umpaañ.
Lan laa def?
Mais tons, jabaru jàmbur mu nga fekk nga mu tëdd nga bëgg ko si pour lan la?
Comment si?
Mais tons, boo rusul sa bopp ñun nga rus ñu. Mais daal nga ni yow lu la neex rek ngay def. Nga ni yow nii rek quoi, nii nga ko bëgg a jàppee.
Mbër ma lay ñuusaa dégg nga, yow jabar jàmbur luy wut ci lalu mbër ba di ca tëdd ak tëddinam gu jekk googu. Ah, yow la moo la wóor ni kooku dañ ko yónni pour mu tojal la, te li ma wóor te wóor ni yow jàll moo ko yónni.
Yow jàll.
Yow Jal, gis nga Tons, sa xeetu dóor yi ngay dóor, da nga koy dóor ku la xamul. Gis nga sey ngay def ni man miis naa yii quoi.
Waaw, maa tey. Yow tëddee nga gone gi. Waaw, yegg nga ci kaw.
Waaw, mais Tons, doo wax ndànk.
Waxuma ndànk. Nga siigam ko.
Yow, man maa ngi waxtaan ak yow ndànk, ngay jéem a yuuxu
ci kaw lay wax. Waaw. Waaw, baax yow. Waaw kay, booy koga ngi noonu. Mbër daal léegi day fat.
Fati lan?
Laaj ko. Day fat de.
Loolu de bu koy faral di def léegi léegi mu wàcc.
Maa la ko wax, da ngay wàcc.
Tons, bàyyi sey ngay def.
Mbër di nga tuuru de.
Wa bay rogalaat nag. Waaw. Cogo bi yow abi ñëw abu abi mu ñëw moo tere ma wax ko ni ko mbër léegi day fat. Waaw. Fat kan nga? Fat kan nga? Eh, xoolal, bul ma xoolal, bul ma xobos ah, dégg nga? Waaw, bul ma kobos de.
Yow Tons, nga ni yow doo daanu quoi.
Daanu man li ma doon daanu.
Nga ni yow nii nga ko bëgg a jàppee ak man quoi.
Nii laa koy jàppee.
Mais gis nga bu la ko jaralee ak weer koor gi ñu nekk ni, xoolal nekk si yow defal lu la neex yow.
Lu ma neex laay def. Waaw, lu ma neex laay def. Booy kok xoolal, bul ma kobos ah, dégg nga ah. Yaa ma dégg mbër ah te ci bëccëg fii la fat.
Ndijaay, ndijaay, mag day am sutura.
Ci la.
Kilifa day def yëfu kilifa. Yow ndijaay, li ma nekk ci waañ bi yëpp maa ngi leen di dégg li ngeen di wax yow ak mbër. Waaye nag lu waaye rend lu ne sa loxo lay naaj.
Waaw, na nga fexe nag ba dara ji bu mu ñu laal. Waaw. Ah yow ah jaaykatu géej gi li muy bañee uhu. Jaaykatu géej gi war naa bañ uhu.
Déedéet.
Jaaykatu géej gi si Sénégal yëpp koo ci romboon ah muy jaay boo ko ne uhu mu saaga la mbaa mu xuloog yow.
Mais père, parfois booy bi dee ko may mu nooyi tuuti yow tamit.
Lu muy nooy.
Teg dafa metti trop.
Yow booy bi caga la. Daa commencé di vider.
Mais woo ko ci pet rek nga wax ak moom quoi, sa jarbaat la quand même.
Waaw, mais sama jarbaat dama koy bàyyi ci li ko neex.